Bismillah. No Parti démocratique sénégalais day, PDS, waaw, no parti ba yàqu na, mar day tali, parti ba yàqu na laa la wax. Le Quotidien yéene kay ne Abdoulaye Wade day, waaw, yoratul bagage yi de, déedéet. Wade n'est plus maître du jeu nag laa la wax, ndaxte ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo tekki seen ndomba tànk ci secrétariat national bu bees day bëri na lool. Xoolal ma Babacar Gueye, waaw, daal dinay sàkku nag ci Abdoulaye Wade mi lée mu daal di koy yeewi ci ndomba tànk yi ñu ko jox. Waaw, waaye Babacar Gueye day, waaw, nee na nag bàyyi ma daal ma continuer nekk secrétaire général fédération départementale bu Kaffrine gële nga xam ne daal militant yi askan wa nekk ca département ba ma ko jox, waaye lii nga ma jox nii daal Wade, ah, jëlaat ko fabal. Maître El Hadji Amadou Sall day, waaw, moom tamit la mu xamal Abdoulaye Wade daal mooy jéggal naa la ko, wutal ku ma wutu remplacer ma, lii nga ma jox daal jéggal naa la, waaye nag man maître Sall daal dalaa continuer na kon di nekk day ci biir Parti démocratique sénégalais, parti bi nga xam ne 1974 kon laa fi duggoon ba léegi nii lée yaay gor, ah, maa la ko wax. Yéeni kaay ma jambal jàngi ne Cheikh Seck mi nga xam ne tam moo jiite kon kàngam yi day di cadre yi, waaw, d'accordul benn yoon ci dogal bi nga xam ne kon Abdoulaye Wade jël na ko de, parce que Cheikh Seck day, waaw, nee na lañ doon xaar ak lii bokkul, déedéet, ay coppite yoo xam ne kon ñu gën a xóot lool, defaraat parti bi laa lay wax nii complètement. Lii la militant yi doon sàkku laa la wax, waaye lii ñu def nii wàllum tappale la, maquillage la, du jur dara te du lenn politique nag laa la wax, lii du daraay politique. Cheikh Seck yamu ca, parce que njiital kàngamu PDS yi day, waaw, nee na secrétariat national PDS bi lée ay nitu tappale, ay mbirum tappale la, truffé ay nit ñoo xam ne yow élection présidentielle yi passé day Macky Sall lañ jàppale laa la wax. Amina Sakho tamit day démissionné na, mu waay mu waay, maa la ko wax. Goney Parcelle ba day, waaw, xamal na Abdoulaye Wade daal ne ko li nga ma jox ni lée jëlaat ko, waaye nag damay continuer nekk rek militante Parti démocratique sénégalais. Walfadjri ne en tout cas punkal yi day am na ca ñoo xam ne kon sampal nañ dënd Abdoulaye Wade, dañoo défier Abdoulaye Wade nag laa la wax. Maître Madické Niang, ah, mi ngi leen di kokali dee Cheikh Cheikh may ree, parce que maître Madické Niang ca Massalikul Jinaan nee na leen tàllal naa loxo ñi nga xam ne kon dañoo meree ca PDS, nañ dikk ci man ñu liggéey. Keroog ba nga xam ne kon déclaré naa sama candidature ba léegi ni lée man Niang Mballo, waaw, Yàlla ngi may jox dëgg seen kaw rek, Yàlla ngi may jox dëgg seen kaw. Doudou Wade, waaw, nee na PDS daal bëgg-bëgg mooy dellu saat ci nguur gi nag laa la wax. Waaw waaw, te nag gis nga jiite parti, ah, nekkul ay mbirum xale ak mag, ay diw xale la lii ak lii, déedéet. Doudou Wade wax du samay kàddu de. Yéeni kaay gi ne en tout cas Abdoulaye Wade day, waaw, moom daal mooy buur di bum di bum mi ca biir PDS. Vox Populi ne waaye fipp gi rëy rëy na, rébellion bu rëy ci biir PDS googee, waaw, ginnaaw nag ba Abdoulaye Wade kon sampee Karim Wade mi lée ak waa këram. Moo taxit Babacar Gaye, maître El Hadji Amadou Sall, Amina Sakho, Alinar Ndiaye, Cheikh Tidiane Seck, waaw, nee nañ Abdoulaye Wade li ñu jox ni lée baax na, jéggal nañ la ko, jëlaatal. Dakar Times ne Karim Wade day, waaw, moo continuer di saboter parti bi laa la wax. Day saboter kay, parce que yow ca Qatar ga nga xam ne kon foofee la nekk day Karim Wade, waaw, foofee la continuer nag di def ay jéego yoo xam ne day yàq ëllëgu parti bi laa la wax, PDS maa la ko wax. Karim Wade, jafe-jafe yi nga xam ne kon ñoom ñoo am ci biir PDS di crise yëpp, Karim Wade moo ko indi, jël ay gone yoo xam ne kon amuñu benn expérience, teg leen ci kaw ay kilifa yoo xam ne ay responsable yu mag ci biir Parti démocratique sénégalais, ñi nga xam ne ko di démissionné di tekki seen ndomba tànk ni yëpp 2012 ba léegi ni lee, waaw, Karim Wade ko waral, te mi ngi continuer ba léegi ni lee di def ay manœuvre politique yoo xam ne kon yu jekkul dara, yu ñaaw sax ci biir PDS googee, ca jamono joo xam ne nag PDS a ngay tas day, waaw, Macky Sall, Khalifa Sall day war nañ caa wax. Ubbil Walfadjri, grâce présidentielle, waaw, Macky Sall daal fi mu nekk ni lee day chanteloo Khalifa Sall mi lee ak di ko feccaloo kay, boo deful lii du ma la bàyyi nga ñibbi. Eh waay Samba, waaw, Khalifa Sall doo bokk ci 426 yi nga xam ne kon Macky Sall jéggal na leen ci Tabaski bi lée, te ministère de la Justice kon daal di koy xamle. Te moo ni Soham Wardini day maire de Dakar, waaw, xamaloon na ay ñoñam ne leen waxtaan naa ak président Macky Sall ba yaakaar juddu, waaye yaakaar ga tas na de, maa la ko wax. Aliou Tine, ah, ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall day waroon naa jàppee nag maanaam pétition bi lée di demande grâce. Yéene kaay gi ne te moo ni Macky Sall day, waaw, daal dina fii jégal gracier kii di Wuri Diallo mi nga xam ne kon ab trafiquant de médicament la, ñu tëj ko 5 atu Yàlla ci kaso bi, mu waroon koo tëdd, garab yoo xam ne kon xayma ko toll na ci 1 milliard ak 300 million. Allahu akbar. Waaye Macky Sall da koo bàyyi mu ñibbi. Keroog ba Macky Sall kon di dalal pharmacien yi la day syndicaliste yi, waaw, lan la leen wax? On m'a demandé de signer, j'ai signé. Eh waay Samba, dañ ma ni signéel, ma signé. Eh waay, eh waay, yéene kaay Sidy Lamine Niasse gi ne waaye nag lu jëm ci wàllum Khalifa Sall day, waaw, bu ñu sukkandikoo ci rajo Futurs Médias di RFM, Macky Sall daal lenn rek lay xaar, mooy Khalifa Sall daal di bindi leetar, daal di koy jéggalu, ñaan grâce. Eh waay Samba.
Te moo ni Mbaye Touré day, dossier Khalifa Sall bee tax ñu tëj ko. Waaw, feetu indépendance bi bindoon na demande grâce, waaye ba léegi ni lee mang ca kaso Rebeuss. Kaaw Karim Wade ngi ni lée, Karim daa xam le ne kon bindul benn grâce présidentielle, te moo ni ca kaso ba lañ ko fekk, defaral ko passeport, génnee ko réew mi mu dem. Walf Fadjri ne xanaa xamoo leen kon dossier Khalifa Sall bi lée nga xam ne du dara lu dul wàllum politique nag laa la wax. Macky Sall fi mu nekk nii prox ndoll bu mu ci génnee kese lay wudde, maa la ko wax. Loolu moo tax nag muy sàkk demande de grâce bi lée ci Khalifa Sall, waaye ku tooñul tamit nan ngay jéggaloo, looloo jaralaaj. Yéene kaa gi ne benn tànk ma ngi ca biti de, moom Guy Marius Sagna tey lañ koy déglu kon ca fond ba. Le Quotidien yéene kaay ne cay tabaski bi lée imaam yi day wane nañ seen bopp de, naqarlu nañu wàllum góor jigéen gi ak bekkoor bi nga xam ne kon moo am ci réew mi. Serigne Mbaye Sy Mansour di xalif général Tidiane, waaw, nee na Yàllaa téye tawam de, Yàllaa ne rap tëj asamaanam, taw amul, ngir wan ñi nga xam ne kon ay bàkkaarkat lañ ci suufu Sénégal gu sell gi la. Yàlla ba gën a leen wax ne leen gis nga adduna bi maa di kii ko moom, loolu mooy gis nga réew mi Yàllaa di kii ko moom. Vox Populi ne fatwa gi nga xam ne kon imaam yi daal dinañ ko yëkkati ci wàllum góor jigéen gi day tar na lool ci tabaski bi, maa la ko wax, parce que imam Ndiour ca Thiès ah nee na gis nga lobby góor jigéen yi day xam nga fan la ñuy sukkandiku, waaw, ci showbiz bi rek, showbiz bi rek ak ci milieu d'affaires yi, waaw, ba ci sax ci yenn ci ay média, ah maa la ko wax, ak ay ONG fa la góor jigéen yi di sukkandiku de. Imam Faye bu Mbuur, waaw, nee na gis nga wàllum góor jigéen moom kenn du ko daganal ci Sénégal nag laa la wax. Ñëw Le Quotidien yéene kaa ne tere yi nga xam ne kon tere nañ ko ca Touba day, waaw, xalif général ba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, waaw, rafetlu na lool taxawaay wax. Dem naa ca basket ba. Le Soleil yéene kaay ne Sénégal day door na Égypte démb. Ñëw Le Quotidien yéene kaay ne ñaari match ñaari ndam. Ñëw Sénégal a nga quart de finale de, très bien ça. Waaye entraîneur xale yi jigéen yi day basket, waaw, na xamal gaynde jigéen yi ne leen ñun daal coupe la ñu bëgg, waaye na leen xamal tamit ne leen suul gaz du ko teree xeeñ de. Boo paree mën a la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo njukkal.